Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la ak contentement tey ñu teew war a waxtaan ak yéen. Kenn ku ne xam na ne nag démb am na lu xew ci diggante Pokola Balde ak Diène Diouf Kaïré, waaye Zarko ak Sa Thiès, ndax bii yooye la wala du yooyu. Yooyu yëpp dinañ ci waxtaan ci Gaston Production. Bari na nag ay combat yoo xamante bi nii amoon nañ fa démb, ñëw nañ def seen présentation, waaye nag kenn ku nekk xam na ne combat yëpp mënuñu koo jàngat, dañ ciy jël ñaar rek waxtaane ko. Mbokk, ñuy nuyu waa réew mi ak waa bitim réew bu baax, fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbégte la ak contentement ñu teewaat fii di leen wax ne leen wéyal leen abonné bi, ñu ànd ak yéen liggéey bi. Yaakaar naa ne incha allahu rabbi ba 1 million de abonnés incha allah ñu ànd ko ak yéen. Gis nañ ne yéen a ngi jàpp ci liggéey bi bu baax a baax, parce que 93 000 abonnés ba 331 000 abonnés, yaakaar naa ne loolu mbégte la ak kóolute rek mu dox suñu diggante ak yéen. Mbokk yi nag, tey sañse bi ki ci jaar Mouhamed la, Mouhamed Shop, borom yaraax, mbokk yaay saa Touba, mbokk yaay wës jàmbaar, macha allah, moo jaar ci sañse bi, borom yaraax, ñu koy béggee bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Waaye mbokk yi, ñu nuy waa réew mi yëpp ak waa bitim réew, ku ci mel ni suma frère Abdou Tall bu xarañ loo, waaye njool mi xam naa démb nag kontaan na lool, muy Galso 94, mbokk yaay Sa Thiès ak Balla Gaye. Gars yi ñu dugg démb, bala ñoo wax dara nag dañuy féliciter Baye Ndiaye rek bu baax, encore une fois comme niñ koy waxee, parce que respect réciproque, yaakaar naa ne yar wala cër moom delloo rek moo ci topp, te cër la boo xamante bi nii dox na sama diggante ak moom. Wax dëgg yàlla, mu nekk nit koo xamante bi nii ku ma yéene la, nekk nit koo xamante bi nii aussi tamit ci ay journée am du jot ba ma ñëw moom mu changé jikko. Chaque jour ni mu mel ci man rek noonu lay mel ci man, te loolu yaakaar naa ne yombut, parce que promoteur yi kenn ku ne xam na ne dañuy bari staff, bari ñu leen wër, te ñenn ci ñi leen wër am na ñoo xam ne tamit lu ci bëri dañ leen dañuy fédéré rek di boole rek, du ñu tàqale mukk. Mais am na ci ñoo xamante ni tamit mën nañ laa wax lenn loo xam ne boo ko déggee mën ngaa bàyyi nit fekk joxuñu la information bu baax. Kon bàyyi ak équipe bi yëpp ñu ngi leen di féliciter, pël bu rafet, yéen ñëpp ñu ngi leen di féliciter. Gars yi, démb nag dañuy njëkkee ci Pokola ak Diène Diouf Kaïré. Diène, sa dernier combat gis nañ nga bëre ko ak Fils de Balla. Monde lamb dinañ la ko pardonner parce que da ngaa jekkadi ba daanu. En plus ki nga doon bëreel daf la sut ci laf, gën la yaatu ci gabari. Ki nga doon bëreel mbër la boo xamante bi ni yéen ñaar seen taay yu tolloowul, mbër la boo xam ne yéen ñaar seen bëre yi déggoowul. Waaye nag Diène, yaa ngi bëre koo xamante bi nii yéen a tolloo laf, yéen a tolloo même épaule. Pokola, yaa ngi jëm si combat boo xam ne bu la neexoon mën nga ko fente, parce que Diène ci contre performance la nekk. Waaye aussi tamit kenn ku ne xam na ne am na lu mu def ci làmb, parce que ñi gën a ës ci làmb la boole daan, ku ci mel ni Modou Anta Gueye, ku ci mel ni Boy Bawol, ku ci mel ni Marle, ku ci mel ni Koña ca ba mu leen di daan, ñu nekk ay mbër yu ës, mu jàpp leen xeex ak ñoom, duma leen daan leen. Waaye Diène, yaa ngi bëre xale boo xamante bi nii faalewul dóor, faalewul ardo, dawul bëre, dawul xeex, dawul coono, te coono bu nekk fekk na ko ci biir làmb, mu maintenir loolu ba am ca ndam. Kon nag Diène, yaa ngi bëre xale boo xam ne dafa dërkiis lool, duma ko taxul mu jox la làmb, wër ko ndomba taxul mu jox la làmb, jekku ko taxul mu jox la làmb. Xale la boo xamante bi nii saa bu dee daanu dañuy xam ne joxe na ba jeex takk doo ko daanu. Muy combat bu neex na, ma gis leen démb ngeen présenté wu. Mën na ne loolu signature la, mën na ne première présenté wu bi la. Des na ci kanam shooting yi ñu gën a mën a développé ci combat bi, des na ci kanam dernier signature yi, des na ci kanam lu bëree bëri loo xamante bi nii bis bu amee dinañ mën a ñëwaat waxtaanaat yéen bu baax a baax. Mais li ma ci jàng leen rek la, gaay yi, dafa am benn image boo xam ne avant Talfa di bëri ak Pokola dama ko waxoon Alaaji Fadam Tour. Image boobu dama ko gisaat démb ci diggante Diène ak Pokola. Pokola saa bu jàpparloo ak mbër day am lu muy xool ci moom. Defu ko ngir bëre yow de, day def ngir am lu mu xool, am lu mu peese. Defoon na ko bi muy bëreeg Talfa ca Alburaax. Ba ñu ñëwee ci làmb ji dafa répété waat même chose. Démb def na ko Diène Kaïré. Wax naa ak moom, wax naa ak moom ba ci yàgg mu jàpp ko, dëbb ko naax, lalli ko ba pare kal ko tànk. Dafa am lu muy seet, bëriwul de. Diène am na lu muy seet ci yow, te li muy seet nag moom moo xam, parce que man mënumaa xam ndax gis na ko wala gisu ko. Waaye li mu peese ci yow, bu dee gis na ko, Boo ñëwee ci làmb ji day répété waat fii même chose, parce que saay-saay la, day jàpp ni noonu nga ko gis muy dof-dof lu boo ko gisee mu naan ni nga yaakaar ne kii yëgul dara, moo la gën a yëg. Dafa yeewu ba wàññi desal moom Pokola, fu bëree toll xam na ko. Waaw, ñàkk a sérieux rek laa koy jooyal ci làmb, waaye bu sérieux ci làmb lu mbër di am mën na ko am, parce que fit baa ngi fi, jom jaa ngi fi, bëre baa ngi fi, xeex baa ngi fi. Diène Kaïré nag yaakaar naa ne bii mooy combat personnel am, combat wu boppam mooy combat mag Pokola, parce que Diène li mu gën a sawar mooy adversaire bu dawul xeex, dawul bëre, adversaire bu dul wor, adversaire buy dëggal boppam, ñime jam-jam yi. Diène loolu rek lay reefe ci àddunaam. Ba mu ko amee ci contre Modou Anta da ko exploité, ba mu ko amee ci contre Boy Bawol da koo exploité, ba mu ko amee ci contre Marley, ba mu ko amee ci contre Koña, yooyu yëpp da koo exploité. Adversaire yoo xam ne bu leen gëddee fekk leen fa, adversaire yoo xam ne bu leen wooyee ci xeex ñu tontu ko, adversaire yoo xam ne bu leen woowee ci bëre ñu tontu ko. Diène loolu lay reefe ci àddunaam te am na ko, te Pokola loolu lay def. Moo tax combat ngi nii boo xamante bi ni mbokk yi làmb la de. Baye Ndiaye nag waa Ndakaaru dañ ko war a sant, parce que saa bu tëggee tàkkusaan lu mu tuuti tuuti dina jël ñeenti mbëru Ndakaaru wala ñetti mbëru Ndakaaru boole leen ci. Xoolal ci journée yi passé, bu ci mel ni journée wu Gris Bordeaux bi ñi ci bëre bari na, waaye xool leen journée bi ñaata doomu Ndakaaru. Fils de Tigre da ciy bëre, Ibou Afia da ciy bëre, Diène Diouf Kaïré da ciy bëre, ak kanaat des na de, ak double moteur da ciy bëre. Kon quatre mbëri Ndakaaroo ngi nii yoo xamante bi dañuy jóge ci benn gox, te xoolal ni mu ko sélectionné: Fass, Médina, Gueule Tapée, Rebeuss. Foofa kenn du fa des, secteur bi yépp dañuy buubandoo ñëw stade. Kon bàyyi vraiment macha Allah, félicitation mbokk yi. Foofu dañ fiy cof rek, duñ décortiquer, duñ def dara, dañuy naaw ñëw ci Zarko Sa Thiès. Lan ngeen gis mbokk yi ci ñoom ñaar seen jàkkaarloo? Man nag waxoon naa leen ko avant, chaque jour samay wax jala muus la wàqi gis, parce que dama ne leen Zarko combat yi mu bëre yëpp, 27 février 2022 contre Mbaye Gouy Gui, 15 mai 2022 contre Baye Mandione, 17 décembre 2023 contre Diène Diouf Kaïré, avant loolu sax 15 janvier 2023 contre Ada Fass, 17 décembre 2023 contre Diène Diouf Kaïré, 4 février 2024 contre Niang Ndaw, ba ci dernier combat bi nga xamante bi nii moom la mujj a bëre, muy ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux. Ñoom ñépp dañ doon dem di boole ji ak arbitre bi, wala ñuy dem di boole ji ak CNG, maanaam fitna ak pression bi leen di Zarko teg duñ ko attan. Zarko nag démb ñëw na fekk fa ku sakk ku mel ni moom, koo xamante bi nii na ma baal ci kàddu gi ndax kilifa la, am na njaboot, waaye ci côté làmb laay wax, dafa mbaame. Sa Thiès ci côté làmb dafa mbaame, maanaam mbaame mooy dërkiis, faalewul dara. Sa Thiès dawul dara, boo dee wër mbër mu dawul dara mooy Sa Thiès. Kon nag ñoom ñaar ñoo yem, Zarko ak Sa Thiès ñaari mbër yu dawul dara lan. Kon nag combat la boo xamante bi ni combat buy neex la. Démb nag gis nan li jot a xew ci biir image yi, li ñu gis chaque jour. Kon man la ma leen waxoon rek ca Ama Baldé Franc ba mu amee, ma ne leen ah man wax dëgg yàlla nag du ma fen, Ama moo tooñ. Waaye nag démb moom Zarko moo tooñ, moo tooñ de. Sa Thiès tooñar bi na nag, waaye Zarko moo tooñ. Li tax ma ne la Zarko moo tooñ mooy moo ñëw fekk Sa Thiès fi mu taxaw, mu tibb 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 yëpp ba ñëw ci moom. Sa Thiès jóg taxaw, ñu taxaw, Sa Thiès benn soccu la sex, Zarko nangu socc bi ci gémmañu Sa Thiès, sox ko. Sa Thiès bipp ko, Zarko jël socc bi, Sa Thiès dagg ko are ñu dóorante. Waaye même bu Zarko tooñee tamit, Zarko ànd naa conscience tranquille, ànd naa xel, parce que béjjën la yor te bu fay woon làmb ji yàqu. Zarko moom bu dóoroon rek deret day génn, te kon nag bu boobaa deru làmb mën naa gën a yàqu, te Zarko aussi tamit moo jël si revanche, kon luy yàq làmb waru cee dox. Waaye nag man démb gis naa ne Zarko dof dëgg la, pire wérut, waaye gis naa ne démb ànd naa xel, parce que béjjën bi mu yor bu riposté woon dóor Sa Thiès musiba am, parce que béjjën la yor. Kon nag foofu Zarko félicitation. Beneen bi ci topp aussi tamit, dóor boobu Sa Thiès warul am, bu sexee sa socc war nga kaa nangu ngeen xëccoo, mais saa dóor moom mooy dernière décision. Dóor fenn rek nga amee droit def ko Sa Thiès, muy ba arbitre bi sifflé. Xam nga dëgg nag du neex boo koy wax, booy dañ naa la nangam nangam. Gars yi des fois nañuy wax dëgg li nga xamante bi ni moo am ci mbër yi. Zarko amul droit fekk Sa Thiès di jël gàllaajam di nangam, mais Sa Thiès aussi tamit amul droit dóor ko.
Parce que dóor benn rek la, muy bi ñu régulariser joxe avenant, signature la avenant. Beneen bi ñu régulariser ñëw fii ci géew bi, arbitre bi sifflé, pare nga, pare nga. Dóorante am nga droit dóor ko, mais boo ko dóoree mu fayu, coow la bari, signature ba yàqu. Kon nag yéen ñëpp ngeen gën cee bàyyiwaat xel te xam ne CNG da leen di woo, parce que liy Ama Baldé mooy Franc moo ñëwaat démb. Ñun suñu waxu démb mooy suñu waxu tey. Mën nañ ko wax nag durant bi ngay préparer sa làmb mën nga ñoo mere, mais bu làmb ji demee ba jeex ba nga toog wéet rek yow te waxal rek Yàlla, di nga xam ne wax dëgg Yàlla kii li mu wax dëgg la. Waru leen a xeex. Làmb instant yi dañu jëm benn baaraamu tuuma boo xamante bi ni ñëpp dañoo teg ay dof, ay dof yoo xam ne yow Sa Thiès nga xamante bi ni yow macha Allah am nga soxna, yor ay njaboot, xam nga am sa kër, am sa oto, nekk kilifa ci biir làmb. Foo génn ñu ne Sa Thiès a ngay nekk nit bu responsable. Ay millionnaire laa la wax topp sa ginnaaw, wala ay millionnaire wala ay milliardaires yoo xam ne xamoo leen, ñu bëgg la rek te Yàlla tax, kooku kilifa la. Zarko am nga sa kër, am sa njaboot, am sa oto, ay kilifa lañu. Kon nag wax dëgg Yàlla gars yi ñuy gën a sàmmonte waat bu baax a baax a baax. Image yi ñuy wone ñu koy wone waat bu baax, parce que làmb instant yi dafa weexu dungu lool. Lépp loo ci def lu ci nekk dañ naan gis nga leen ay dof lan. Ñun ñoo ngi nii sax buñ yeboo tëj làmb ji benn yoon. Kon nañ ciy bàyyiwaat xel bu baax a baax. Combat la boo xamante ni nag gars yi, Zarko ña nga doon bëreel ak kii du benn, du ñu benn de, wallaay du ñu benn. Kii sakk na, dof na, ñu ma baal ma ci kàddu gi ci làmb quoi, gars yi nañ may dégg. Bari na doole, mën naa bëre, du tiit ci biir géew, bari na sañ-sañ, fu bëre bi yegg du tiit, day bëre. Kon nag Zarko bi nga doon am li gars yi naan bii du yooyu, man gëm naa ne bii du yooyu. Bii nag bu undu bi la, boo xamante bi nii bu undu la ba pare nekk booy bu ndaw. Waaye Sa Thiès aussi tamit bul fàtte ne la xewoon 2011 mooy xewaat de. Changement bari na ci diggante bi de. Bul yaakaar ne Zarko ba nga daanan 2011 moo nekk Zarko bii ba tey, déedéet. Màgg na ci diggante bi, tukki na ci diggante bi, tukki na 2017 ba 2022, 4 ans rek boo ko tukkee, boo ñëwee da ngay am beneen xam-xam, sa bopp day ubbeeku, day yaatu, da ngay nekk beneen nit. Tukki day yokk xam-xam, day yokk kàttan, day yokk koom-koom, day ubbi xel. Loolu la Zarko def. Kon nag dellu siwaat bi mu dellu siwaatee jàpp ay booy ak benn grand daan leen avec la manière. Te mbër bu nekk ci dynamique de victoire nag mën naa daan ba daan ku ko man. Moytul ma mbër bu nekk ci guddeem, mbër boo nekkee say guddi mën ngaa daan ba daan ku la man. Kon nag Sa Thiès xamal ne Zarko mi kafewul combat bi, xaajul sax bay fo, dafa gëm ne combat bi day ñëw fayee ko revanche am. Ah kon nag lu mën di xew bàyyi ci xel mbokk yi, lii la woon rek, dañuy bàyyi ba làmb yi gën a jege si ñu gën koo jàngat. Waaye lu coow li bari bari, bu leen fàtte ne open press Modou Anta incha Allah le premier la, fële ca Thiès la koy defee. Bu sëy jàmbaar point de presse le premier la, fële ca Ikri jàmbaar la koy defee. Bu Petit Baye Fall le premier la incha Allah, fële ca Tëngéej la koy defee. Yaakaar naa ñooñu ma jot a envoyé. Ñeneen ñi ci des aussi tamit bu Prince la 30 la, le 30 wala le 31 bu Prince incha Allahu rabbi fële ca Pikine. Bari na ñeneen ñoo xamante bi nii aussi tamit dañuy def, waaye lu mën di xew waajal leen njool mi bu baax a baax a baax a baax incha Allah. Bee yi aussi tamit bu leen fàtte ne comme d'habitude 3000 francs la, ah 10 000 francs, 30 000 francs. Ba pare aussi tamit lamb ji pay-per-view la, réew mi ak bitim réew, ñu ànd ci ak ki nga xamante bi ni mooy Gaston Production. Waaye aussi tamit comme ni leen ko waxee rek, changé wul, open press su presse la 30 la incha Allahu rabbi fële ca Pikine. Gaa yëpp ñu koy waaj, ñu ciy waajal aussi tamit deuxième journée calaf Petit Ñaa, ñàkk jariñu, bébé guy gi, Tmax, Sey Jàmbaar, Mamor, ah Eumeu Junior, bébé Talla, Petit Baye Fall, ah Oli Gëns, ah Lo Karim fils de Kati ak yeneen combat ñu ànd ci ak Gaston Production. Mbokk yi, loolu mooy programme la 4 mai bi. Waaye mbokk yi, lu coow li bari bari bari, bu leen fàtte Jandeer Production, ah incha Allahu rabbi le 24 mai wala le 23 mai si diggante vite fait ak Cheikh Super Jamono. Vite fait doomu njujuf bi, doomu mexe beeg lambaay, bawol bawol bu mag bi, moom ak Cheikh Super Jamono. Vite fait ngi fii 9 combats, mosul dégg muñal, macha Allah, benn match nii la ci am. Mooy bëri ak Cheikh Super Jamono, ndaanaan bi, doomu géejawaay bi, doomu marché Sam bi, ah doomu gunaas bi, ah doomu alba bi, doomu marché bu bees bi, borom géejawaay yaa tout. Cheikh Super Jamono moom ak vite fait la, Jandeer Production moo ko tëgg. Waaye mbokk yi, suñu frère maam Cheikh Lamp Production, ah La 14 juin wala le 15 juin, la 11 mois de juin la, incha Allahu rabbi, si diggante ki nga xamante bi nii mooy jinne bu ndaw maam Cheikh mooy ñëw ci digganteem ak fils de BM, mu nekk combat bu neex. Am na yeneen combat yu ca taxaw, kooku mooy caatu promoteur yi. Ah, le 15 juin incha Allah, Lamp Production moo woote suñu waaji. Waaye lu coow li bëri bëri, bu leen fàtte la 14 juin ci diggante Potilo ak Siteu bu anti. Loolu Ilimaan loo njiital Njàmbur Production, sama waa ji moo ko tëgg. Waaye bu leen fàtte Bekkaay ak xale benn mooy Mama Lamine numéro 2. Ah, loolu la 14 juin la incha Allah. Am na yeneen journée yu ci topp, waaye petit promoteur, suma xarit bi, doomu yaayu Galso 94, doomu yaayu Dabaax Cargo, la 25 mai mooy ñëw fii, mise 15 millions, musul am ci làmb. Petit production, borom ngay Aliou Sylla, suma waa ji, mbokk yaayu Alves ak Pogba. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.